Xam nga tey mbër mënul sotti ko ba léppam tooy, mu toog ba pare jóg te ngembam taxul suuf. C'est impossible, mënul ne. Ñii dañ doon wax naan ndax def na 4 APM déet, ñu wëlbati ko ñëw ci ay affaire toog ak yooyu. Ñaari mbëri ay xale lañ. Li may wax chaque jour rek, ñaari xale saa yu ñuy bëree nañ leen di bàyyi ñuy bëree daanante ba mu leer, parce que dañ leen di fay xaalis. Xam nga jékki-jékki ñu naan ay def na 3 APEC, def na 4 APEC, laal na fes ak laal na yu loolu lañ ko war a jënd ci làmbo. Làmb booy bu ñu leen fayee dañ leen war di bàyyi ñuy daanante ba mu leer. Xam nga Petit Lo tey bi muy ñëw ci làmb ji moom xam na lan lay fekk si ci làmb ji. Moom xam na ne carrément tey jii combat bii muy bëri nii tey xam na ne ñaari songo la, ndax bi muy jógee ci kër ga xam na ne ñaari songo mooy am ci combat bi. Xam na it ni mu koy daanee, xam na fan la koy jaar ba daan ko, parce que Yàlla sama borom bi moo ko mooy maye te mooy xamle te moo ñu ko xamal. Sante nañ ko Yàlla nag. Li may wax chaque jour rek, defaluma Yàlla lu tax mu ñuy suturaal saa su ne. Saa yu am amee bis ñu ciy xaar Sa Touba wala ñu ciy xaar, jëru ñu may xaar, nañ xaar Yàlla, parce que Yàlla mooy dogal, moo yor ay dogalam te moo ñuy dimbaleel boppam itam.
Sa Touba, combat bi dañoo dégg mu am coow pour sa diggante ak waa Parcelles. Dégg nañ ñu ne Sa Touba day ñaanal ki nga xam te ni moom mooy Ama Baldé.
Man maa waa Parcelle na lañ amee coow tamit.
Non, comme suñ nee coow mooy xam nañ ne doo am ak coow.
Xam ngeen tey gis ngeen ma man ak waa Parcelle tey.
Si non, bàyyi ma continuer, bàyyi ma continuer question bi, bàyyi ma continuer question bi.
Ñoo nekk ñun ñëpp ñoo ànd ëmb Petit Lo ñëw.
Ku xam Sa Touba xam Sa Touba Parcelles, ndax gis nañu waa Parcelles lépp lu ñu xewle Sa Touba day teew. Mais coow li mooy que ni Sa Touba day liggéeyal ki nga xam te ne moom mooy Ama Baldé Zappe Franc. Coow loolu dégg nga ko, mais loolu nan nga koy déggee ak lan nga siy tontu?
Non, loolu moom amul. Xam nga nit ñi moom li ñuy wax rek chaque jour, lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, Serigne Touba amu ko, maam El Hadj Malick amu ko, Baye Laye amu ko, Baye Niass amu ko, Sa Touba mënu ko am. Mooy ñëpp di la waxal lu neex, ñëpp di la waxal loo xamante ni lu dëgg la. Déedéet, man jaamu Yàlla laa rek. Sama der bi daal bàyyi naa leen ko, lu ci waay teg rek baal naa la te Yàlla tax. Jaamu jaamaat laa rek, wax dëgg Yàlla.
Mais 30 secondes yi nga xam te ne ñoom ñaari mbër yi wax nañ ko, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, làmb mun na jeexee sax ci ay 5 secondes, làmb mun na jeexee fu ne. Làmb la rek, ñoom ñaar kenn ku nekk sa gëm-gëm nga am rek. Comprendre kenn ku nekk xas-xasloo naag moroomam, wax na ne lii laay def, laa lay def, ñoom ñaar la. Waaw, vraiment.
Combat bi ci xale bëre wala ci xeex wala ci?
Non, xaw ma ci lu muy jeexee nag ndax xooluma ko sax, wax dëgg Yàlla, déedéet.
Mais balaa combat bi di nga ko xool.
Dama cee am ay combat nag, dama ci am ay combat vraiment. Waaw, dama ci am combat yoo xamante ni vraiment maa leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam daal. Mbëru Parcelle buy bëre ji daal maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam.
Mais ça, est-ce que mën nañ di xaar nga indi Franc?
Waaw, mais mbëru Parcelle kay buñ ko waxee kay, boo indee kenn rek indi nga ñëpp. Waa Parcelle ñooy bëre si kay. Ah, waaye leen man daal li ma leen dolliwaat daal mooy surtout yéen sama mbokk journaliste yi, dama bëgg ngeen yor puso di ñëw te bañ a yor lañset. Parce que des fois ma gis loo xamante ni yéen samay nawle ngeen te dama leen respecté. Saa yu ngeen ma ñaanee entretien dama leen koy jox, fu ngeen ma fekk bu ngeen ma tàllee seen micro dama ciy wax, may leen image. Te dama leen a respecté, nawloo leen, xam ngeen kenn kenn ku nekk cër bi mu la jox. Mais léeg-léeg ma gis journaliste yi titré loo xamante ni ci man moom leer na ko leeral ne tooñ na Sa Touba, te bu jàkkaarloog man du wax ci loolu. Nañuy bàyyi xel loolu. Lépp lu ma wax dugal leen, lu ma waxul bu leen ko dugal. Képp ku tudd sama tur taf leen sama photo, ku tuddul sama tur bu leen ma taf. Te à chaque fois ma gis loo xamante ni des fois ma gis interview boo xamante ni kañ ko jël dana wax ba bàyyi te du tudd sama tur, mais saa yoo koy da nga gis ñu médiatiser Sa Touba. Am na ñoo xam ne duñ seetaan vidéo, li nga bind ci suuf rek wax ci, waaw, li nga bind ci suuf rek te la ñuy xool rek, parce que ay nit dañ ma koy def quoi, dañ may woo ne ma li nga wax ci site nangam, bu ma xoolee dara du fa nekk. Dañuy moytu yooyu ak di jaxasee di wax naan xam nga Sa Touba nee na mooy yóbbu fii mooy yóbbu faa. Man am na loo xam ne man ku ma xam xam ne samay engagement maa ko jëlee sama bopp, ku ma àndal du ma ko nëbbu.
Mais ñi wax loolu su ma juumul xam nga leen comme ñi wax loolu, parce que xam nga kon li nga wax rek, xam nga moom da ngay généraliser, mais ñi la waxal loolu xam nga leen.
Ah, ñooñu moom xam naa leen, xam nga seen liggéey la ñuy def, te it la ma ca war a dox dox naa ko ci, comme li may wax rek chaque jour. Man nee naa leen làmb ji bu mu ci kenn tudd sama yoon nekku ci,
D'accord, loolu la ci kenn tudd.
sama yoon nekku ci.
Kon Sa Touba day maandu ci combat Ama Baldé Franc.
Waaw, position boobu laa taxawee gum.
Mais Liss Ndiago ak ki nga xam te moom mooy Lac Rose Doudou, combat boobu am na visibilité ci biir combat yi, mais combat boobu noonu ko gisee, est-ce que Sa Touba day indi ki nga xam te ni moom mooy Lac Rose?
Da nga koo dégg?
Non, damay laaj, c'était juste une question.
Lan moo tax nga jékki-jékki rek cité ko?
Non, dama laa laaj rek,
Non, man daal jaaxle naa ko.
mais question la rek.
Jàmbaar, Li ngeen bëgg a dégg, li ngeen bëgg a dégg, dama bëgg ngeen xam benn affaire. Mbër bu may indi da ngeen dégg ma jaar ci turam. Ndax dégg ngeen bu baax li ma la wax nii. Mbër bu may jàppale da ngeen dégg ma jaar ci turam. Man bokkuma ak ñiy ñaanal mbër di laaxatu. Yéen xam ngeen loolu ci man. Sama image yi chaque jour ngeen gis ko mu ànd ak mbër waaxu. Nekkuma ci yooyu. Wax dëgg Yàlla. Maa ngi ñaanal Yàlla mbëri parcelle yi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, may leen ndam. Parcelle laa dëkk nag, mënu ma am lu passé parcelle. Wallahi la azim. Nañuy xool yu rafet yi waa te bàyyi yu ñaaw yi. Jàmm rek laaw leen yéene ñëpp, parcelle ñëpp nag, wax dëgg Yàlla. Di nuyu bu baax a baax Goro Mbaxal. Vraiment ku sonn ci parcelle la, ku mun lu baax la, ku xam lu muy wax la itam. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Yàlla na ko Yàlla may jàmm barke Seydina Muhammad. Di sant ñëpp vraiment. Di lancer appel itam ci loo xamante ni ñun ay jullit lañ, ay gor lañ. Te dafa am loo xam ne dafa ñor Sénégal yëpp, muy kaawu Fàllu bi nga xamante ni moo am jafe-jafe ñu téye ko ci prison bi. Adduna lay tàllal loxo ñuy ñaan justice Sénégal ñu def seen liggéey ci góor Yàlla boobu di Cheikh Mamadou Fadal. Ndax tey Sénégal yëpp maase nañ di ko naqarlu, buñ demee ba ñenn ñi jël seen alal di ko ci def pour jëlal ko avocat. Yoon dafa am loo xamante ni tey moom mooy cëram ci lii nga xam ne moo am tey. Ñu ngi leen di ñaan di leen tàllal loxo ñu def seen liggéey, dimbale doomu jàmbur bi mu génn ci jàmm ak salaam. Parce que itam gis naa ci ñu ciy sonn trop. Vraiment man xaw ma ko, mosuma ko gis, mais dama ko ñeewantal tellement que ne man li ma mën a seere ci Serigne Touba mooy xam naa ne liñ koy ji nii non vraiment laale wu ci. Waaw man loolu waaw.
Kon mën nañu wax 10 ans yi ñuy wax balaa boobu mën naa mu génn.
Incha allah bu soobee Yàlla. Te nag ñun dañ ciy jël suñu responsabilité nag ci côté yëpp, dinañ ko xeexle moom ba mu xam ne xeexle nañ ko incha allahu rabbi. Jërëjëf. Seen alal di ko ci def pour jëlal ko avocat. Yoon dafa am loo xamante ni tey moom mooy cëram ci lii nga xam ne moo am tey. Ñu ngi leen di ñaan di leen tàllal loxo ñu def seen liggéey, dimbale doomu jàmbur bi mu génn ci jàmm ak salaam. Parce que itam gis naa ci ñu ciy sonn trop. Vraiment man xaw ma ko, mosuma ko gis, mais dama ko ñeewantal tellement que ne man li ma mën a seere ci Serigne Touba mooy xam naa ne liñ koy ji nii non vraiment laale wu ci. Waaw man loolu waaw.
Kon mën nañu wax 10 ans yi ñuy wax balaa boobu mën naa mu génn.
Incha allah bu soobee Yàlla. Te nag ñun dañ ciy jël suñu responsabilité nag ci côté yëpp, dinañ ko xeexle moom ba mu xam ne xeexle nañ ko incha allahu rabbi. Jërëjëf.